Ayu at yu bari, ci kanam ayu xéewal yu bari. Jaam ak salaam rek mooy xew sunu dund, incha Allah. Jaam ak salaam rek mooy xew. Jërëjëf, Yàlla ñu gisaat ci jàmm ak
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, al xalifatu am de tariixati murid, di ko ñaanal baax sunu Borom yàggal ko fi lool. Waaye noonu leen koy ñaanale sunu jàmbaar ja Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, mi nga xam ne moom la saa Borom dogal mu nekk fii ci Gànnaar, di ànd ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di liggéey Sëriñ Tuubaa kem kattan. Mbokk yi nag, yaakaar naa boo leen gisee jamono ji ñu toll, sunu taxawaay bi ak ci pàkk bu sell bi nga xam ne moo leen taxaw, muy fii nga xam ne mooy mag, mooy Sarsara. Gannaaw avant ñu fiy ñëw it, Yàlla dogal na ne nekkoon nañ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba. Keroog ci 5 Suwal bi fa daje nañ fële ca kër Serigne Touba bi, amal fa liggéey Serigne Touba bi, tàmbali fa màggalu Sarsara gi. Waaye bi ñu demee ba àgg ca musée ba, nekk nañ fa liggéeyal fa Serigne Touba sunu kem kattan, ànd ko mboolem taalibe Serigne Touba yi. Waaye bi demee ba àgg si le 17, ci lañ amal départ bi nag, jóge fële nga xam ne mooy kër Serigne Touba ga, ñëw fii nii nga xam ne mooy Sarsara. Sarsara nag, buñ ko ñëwee, fas yéene fee xeeñtu jeexit bi nga xam ne moom fi Serigne Touba bàyyi. Boo leen xoolee nii ci seen ginnaaw, mbokki taalibe yi, fenn fu ne dala nga fi dal, àndandoo di liggéeyal Serigne Touba seen kem kattan. Boo leen xoolee mbokki taalibe yee nga xam ne mooy kuréel gëla ne la nga xam ne ñoo nasu ne ñoom it kenn ku ne ay Baay Faal lan yoo xam ne bii guddi bi nga xamee ne oto yi ñëw nañ ba léegi, ci lan dajee nekk fa, ñuy yëkkati baatub laa ilaaha illallah bi, di ci sant Serigne Touba seen kem kattan. Bi nga xamee ne suñu Borom dogal na ñu di ko ànd ak mbokk taalibe, di ko ànd ak mbokk taalibe bi ba nu xëy. Bi nu xëyee, amal nan li nga xam ne mooy ndékki yi, fenn fu ne dal nekk fa di séddale ay café, ñi di séddale ay laax, ñi di séddale xeeti xéewal yi, ba nu mu yaatoo rek, ba mboolem taalibe Serigne Touba yi mën cee xidma à 100%. Xam naa buñ jógee ci loolu, incha Allah rabbi, danañ ci jógee fii nii dem fas yéene siyaare ji fa la nga xam ne fa la sëriñ ba nekkoon, muy lu mel ne teen bi wala lu mel ne suuf su weex sa nga xam ne fa la Yàlla suñu Borom dogal mu gisee woon fa ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jëxëran buñ fa jógee, danañ dem fa nga xam ne mag ñi, sunu mag ñi baax ñi nga xam ne saa Borom dogal na ñu ñëwoon te fekkoon fi sëriñ bi, Yàlla dogal ñu wàññeekoo fii ci dëkk bi, fan di leen denc, incha Allah rabbi dana fa dem siyaar. Buñ ñëwee fii nii, danañ fas yéene waajal añ yi, julli àjjuma. Buñ julli àjjuma ba noppi, doog a yeewee ko, dem delluwaat fële nga xam ne mooy ca Nouakchott, incha Allah rabbi, ca kër Sëriñ Tuubaa ga. Buñ fa jógee, le 19 heures mooy collectif bi nga xam ne moo leen fas yéene àndandoo ak sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen tuddee bis bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd bis bi di ci liggéey Sëriñ Tuubaa seen kem kàttan. Kon nag mbokk, bés bi mi ngi noonu. Kon nan na ko ñëpp topp ci site bi nga xam ne mooy Yakhine TV ak D3S TV, incha Allah rabbi, ñu àndandoo liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa suñu kem kàttan. Kon daal liggéey baa ngi ñëw, fu ne fenn fu ne taalibe nekk fa di sant Sëriñ Tuubaa kem kàttan. Kon nag topp leen ñu, incha Allah rabbi, ñu àndandoo liggéey liggéey bi.
سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت عند سرسارا. لودنا هي وان بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من أرتأنه في عجم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفرخ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارة الفرخ دارين أو سارا. سارا.
له ردا دون صوت حند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا. له ردا دون صوت هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا. لا ردا دون صوت هند سرسارا. لودنا هي وان بلا سخات مسقاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من أرتأنه في عجم من سارا. إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu ngi fii si Sarsara. Ku ni Sarsara, sa xel dina dem ci ku tedd ki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fii ñu nekk nii si bisu màggalu Sarsara, mu nekk fii Serigne Touba jullee woon, nekk fii muy jumaa ji. Fee ñu war a dem ziyaare ji, fee ko su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe werdu murit muy werdu maxuus ba pare, foofu dinañ fa dem incha Allah. Léegi si waañ bi leen dugg nag, nekk di seet waañ yi. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay ziar, ñu ngi lay fay nuyoo, di ziare, di wax alhamdulilahi rabbil alamina ba ñu suñu borom defee tawfeex ban mën a tees ci bis bi ci dëkk bu sell bi, sunu sëriñ Seexul Xaddim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di wax jërëjëf Sëriñ Touba, di wax ne dëkk bi ñu nekk tey di Touba Sarsara, di dëkk bu tedd bu sell, sunu sëriñ Seexul Xaddim, sunu yaakaar tey ëllëg, fi la fay ko ab liggéeyam, di dëkk bu tedd bu sell boo xam ne am na lu fay mënta amee ci aw yiw ak xéewal. Di sant Yàlla sunu borom baax ba mu ñu defalee tawfeex ban mën fee ñëw teewee si fi, di ñaan suñu borom nangoon suñuy jëf ak suñu yéene daal, suñu borom mot ñu ko ci barke Sëriñ Touba, waaw.
Ma bëggoon a xam daayira bi, ban daayira la?
Waaw, daayira bi nag ñaar daayira la, ñu naan ko daayira Ahmadou Mouhiyane, boo xam ne Sëriñ Sidi Mbacke mi fi nekk mooy ko joxoon tur woowu. Beneen daayira bi daayira Mawahibou Nafi, ñu nekk marché Suzum. Waaw, ñoo góor ñi ñoo ko ànd, waaw.
Yéen a nekk fii si Mauritanie?
Waaw, ñu nekk fi ci Mauritanie, Touba Nouakchott, waaw.
Waaw, Touba Nouakchott. Yan maanaam mbooloo bi, nan nga leen di soññ si liggéey Serigne Touba bi, yéen waa Mauritanie?
Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin, di delloo seen at mbokk taalibe yëpp rek, ñuy góor, jigéen, mag, ndaw, te xam ne ñun lu ñu desee mooy liggéey, amuñu leen lu liggéey Serigne Touba. Te it fii ñu nekk fi ñu ko war a mën a gën a mën a liggéeyee, ndax suñu borom ñu defal tawfeex, ñu fi jël suñu wërsëg, alhamdulilah rabbil alamin, fi amay xéewal. Kon bu ñu defee nag, bu ñu suñu borom na toog ci gànnaar gi nag, di dëkk bu ñëpp bëgg a ñëw, ñu féete fi, ñun war nañoo sant suñu borom baax a baax, gën a góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi. Waaw, te xam ne moom alhamdulilah rabbil alamin moom, alhamdulilah.
Macha Allah. Kon nag ñun nag dañuy siyaar suñu jigéen, suñu mag, muy soxna Marème Thiam, nekk jëmm joo xam ne ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ñun sénégalais yi, saa bu ñu ñëwee Nouakchott fii di siyaar si Sarsara, moom si jëmmam kenn du jënd añ. Ñun dañuy togg foofu rek, mais kenn ku ñëw mu defal la, tegale si yu sedd. Doom yi nag, ñoom Adama ak Seex yi, Adama ak Awa, ñoom ñëpp macha Allah. Te Yàlla ko Yàlla defal jàmm si barke Cheikhul Khadim.
Ak sa alhamdulilah, allahumma amin. Waaw, li nga wax noonu moo ci nekk, parce que moom tey jii ndeysaan jàpp yoon yëpp yoon sax ñëw siyaare, waaye dem ma ne li ko programme ndugg mi laa amoon kun daw jigéen ji dem, mu ne kon damay dem siyaare ji, liggéey liggéey bi. Tey mu ngi ci fajar la jóg, 5 heures du matin la jóg, nekk ci waañ ba léegi, alhamdulilah rabbil alamin. Ñaan su moom Yàlla ko taxaw te fay ko rek, te boole ñu yool bi yiw yi. Ñaan bépp jéego fi jéego ba ñu delluwaat suñu borom soppi ko aw yi ak xéewal. Yéen ñi xam yéen jógee ba Sénégal nag ñëw ñu sàkk si ay xéewal, ñu ngi ñaan suñu borom yaa moom rek moo man moo sañ mu defal leen ay xéewal ko seen jort ci barke Serigne Touba.
Macha Allah, macha Allah. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag waa Nouakchott lañ nekkaloon nii si daayira bi, seen togg yi, bernde yeeg yooyu. Kon nag ñu ngi leen topp si Yakhine TV, ñu fas yéene yaatal liggéey bi, la si xew yëpp incha Allah dinañ ko wane. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
سارا له ردا دون صوت حند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا.
له ردا دون صوت هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل بسارا لا ردا دون صوت هند سرسارا. لودنا هي وان بلا سخات مسقاد لي من سارة له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل بسارا لا ردا دون صوت هند سرسارا. لودنا هي وان بلا سخات مسقاد لي من بني.
Bégal ba aljana.
Cheikh Bamba ku faatu
yaa fa jëkkate bu ni julle nga di fa teew, Europe nga ànd ak ñoom di teew, mu dem nga des tontu la yow. Mën a jëm yóbbaale noo Yàlla ak sa barke noo la gëm.
Sëñ Fallu sa waay du ñëw
waayu keneen, sa waay du xaj ci jëm feneen, deesu la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu bee.
Sëñ Fallu boo nu joxoon la nu
Cheikh Fallu laay leen dootuñu def la nu defoon, xanaa yëgoon ni yaru naa sarax naa ta
Sëñ Fallu baay mbee boo nu joxoon la nu
Cheikh Fallu baay mbee dootuñu def la nu defoon, xanaa yëgoon ni yaru naa sarax naa ta xarnu bee.
Sëñ Fallu sa waay du ñëw. Moom dafa bëgg Jazbul Xuloob. Mas naa dugg ci oto. Moom ci boppam. Jour boobu man dañ maa woo téléphone, barke Serigne Fallou. Ndax soxna say bata nag ku ne xam na ni kenn du ko neenal. Boo ko neenee da lay fekk fa nga nekk mu rëq sa ndigg.
Cey waaw waaw, ndeysaan.
Barke borom Loolu am na, dañ koo xam.
Barke Cheikhul Khadim.
Yàlla dogal.
Cey.
Ñu mu romb ñuy teg ñu teg sama kaset man.
Dëgg la.
Muy Jazbul Xuloob bi. Mu taxaw ni dafay joxe addiya. Ndax Baye Ablaye Ñang miy jàng. Biñ ko nee soxna Ndeye Fatou Ñang la leeram la. Dafa ni leen wol leen ma ko léegi téléphone.
Ndeysaan.
Wut leen numéro am léegi ngeen wol ma ko téléphone.
Cey.
Mu woo ma téléphone, ma waxtaan ak jëmmam ju tedd jooju. Mu ni ma mbaa yëg nga ni sa baay laa la tegoon.
Cey.
Ma ne ko kon alhamdulilah. Kon soxna Saybata moom la ko sëñ Tuubaa ne yàqinal yàqin, moom ndekete moom sëñ Ablaye yàqin. Yàqinal yàqin, ndekete Ablaye yàqin dana xurxural.
Cey.
Kon boo ngeen ñëwee fii ci Sarsara gii.
Waaw, bokk si njabootam.
Bokk ci njaboot gi.
Cey.
Ñëw di leeral lii muy Yakhine TV bi. Kon yàlla na sunu borom bi defal leen tawfeex.
Cey, amiin amiin.
Gis nga fii Sarsara gii, télé yi day bari de.
Waaw.
Site yi day bari. Ndax sëñ Touba ni mel.
Dëgg la.
Fu waay nekk rek liggéeyal fa Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom bi defal leen tawfeex ngeen kawe.
Amiin.
Mboolem koo xamante ni ñëw nga Sarsara, bu ñu ñibbi yàlla bu ñu dese benn bakkaar. Barke Sëriñ
Loo sana iwari. Am na solo lool. Loolu moo tax ma taxaw ci bu baax a baax.
Macha Allah.
Gisaat ay at yu bari ci kanam, ay xewal yu bari. Jaam ak salaam rek mooy xew sunu dund, incha Allah. Jaam ak salaam rek mooy xew. Jërëjëf, yàlla gisaat ci jaam ak salaam.
Maa leen di ziar ndax tawfeex. Waaw, yokk rek, yokk rek, yokk rek, yokk rek, waaw, yokk ak ndam rek, barke Cheikh.